Maa lay fay Zal ba.
Boobu ba léegi sa digganteeg Reug Reug ba léegi gisuñu la, lu xew?
Waaw, maa ngi fi sama ruq sama.
Fan la Elton jëm?
Waaw, Elton mi ngi fi di liggéey ci lu xam daal. Waaw, parce que dama toll foo xam ne nii saa moom laaxatu liggéey moo ma war.
Lan nga sa adversaire?
Waaw, man maa ngi fi pour ñëpp, amoo problème adversaire. Dama am carrière bu rafet, de 20 combats, waaw, def 15 victoires, amoo problème adversaire. Waaw, pare naa pour yi nga xam ne lamb boole woon, parce que man dama def li gën a jafe mooy que ni tourné di bëre ak booy, parce que mun ma fi nekk chaque jour di entraîné di bañ a bëre. Kon bu demee ba bëre ak bëre bay bëre ak yeneen booy am ci yenn tolof tolof yi, dama koy sant Yàlla te xam ne lamb moo demee noonu, liggéeyaat dinaa suma lancé normal, incha Allah.
Lan moo la gën a neex ci saison bi ren bi?
Waaw, saison bi ren vraiment saison bu neex la, saison bu nga xam ne tey am na changement quoi, parce que lamb ji jóge na fenn demal fenn, amaana roi des arènes bu bees ki koy jël, yàlla ñu ngi koy ñaan mu xam nga mu jikko ki perte tamit. Bon, ñu koy ñaan tamit parce que lamb la quoi, lamb am la ak ñàkk, di ñaanal lamb ji gën a dem si kanam rek, parce que ñu amuñu lu lamb.
Lan moo la neexul ci lamb?
Waaw, lu ma neexul ci lamb vraiment, man lamb lépp neex nañu, parce que ñun lamb lañ am, lamb mooy suñu métier. Bon, comme que am nañ arène nationale tey, loolu bokk na ci li ma gën a neex ci lamb, mais ñu gën a xam nga jàppante, parce que lamb ñun ñoo ko moom, ñu ko yàq. Jaajëf.
Mais ma ne sa digganteeg Balla Gaye, li ci gars yi wax lan la?
Mais anyway, baal mu sedd.